Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit, mbokku taalibi, mbokki waa diaspora, mbokki daira Ansar, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk seen tur ak seen sant rek, di leen di siyaare, di leen di joxe kenn ku nekk seen wàccuwaay. Tey li ma indi fii rek moom ak liggéey Serigne Touba, ndax lépp lu may jàpp rek liggéey Serigne Touba rek. Waaw, may jox moom sama témoignage, ndax sama jaar-jaar, ndax thème lañu nekk benn thème mu nekk ci farata lay nekk, ci lu Yàlla santaane, mooy ci wàllu mariage. Rawante na moom mariage mooy misto, mooy mën a nekk ñi mën a nekk italien wala espagnol wala lu mën a doon rek, am mbokku sénégalais yi, mën a nekk ak soxna sénégalais wala borom kër sénégalais. Waaye sama jaar-jaar ci sama expérience rek, ndax mariage dafa nekk lu sacré, nekkul lu xew-xew, nekkul mode, waaye dafay nekk ak farata yi, du nekk lu ñu war a lijjanti ndax ngir kayitam wala ngir lijjanti kenn xamu ko. Déedéet, bu la Yàlla boole ak soxna si wala borom kër, bu la Yàlla boole, daga ci nekk ngir Yàlla ak jëmmi Maam Borom Tuuba. Ndax man am na ci expérience yi loolu, am na benn takku ak benn mbokku sereer rek, waaye ba ma dem ba ci biir, Yàlla dog na ñoo tàggu. Waaye am na keneen, macha Allah, tabaarakallaahu, ndax Yàlla moom amul nji njigéen, te Yàlla moom da lay nattu, da lay nattu ci sa liggéey, nattu la ci sa sëy, nattu la ci fépp fu mu mën a doon rek. Waaye xam nga yow nga nekk, su fekkee moom sa soxna dugg na ci diine yi wala sa borom kër dugg na ci diine yi, yow am nga ñaari cër, am nga ci wàllu responsabilité bu mag a mag mag mag. Ndax looy loolu dangay woon sa talibi, dangay woon tamit di woon bëgg lu baax, di def lu baax te yéene lu baax. Loolu mooy ak julli la, ak murid la. Waaw, boo ko def loolu, xam nga yaa ngi ci kaw yoon bi di dem, di dem. Waaye tamit ci biir loolu, Yàlla indi na ay xewli rek, dana indi ay bantu yi, ndax sa liggéey yemul foofu rek, ndax da war a jàppale say tut tànki, ndax bari na yi nekk biti réew mi, dañuy yor seen doom, seen yëpp, waaye da nga ci bàyyi xel comme yaa ngi tukki yaa ngir utti, waaye tamit da ngay war a sàmm say diine, da ngay sàmm ci biir say jaboot ak sa soxna si. Léegi moom jamono yi fi nekk moom ba tubaarakalaaw, macha Allah, ndax am nay dayra, am nay kër Serigne Touba. Xam nga da ngay war a góorgóorlu rek, fekk moom say doom moom mu commencé di fréquenter ay dayra rek, ay fu mën a xam diine yi, xam comportement, ndax ak bëgg Serigne Touba loo koy wone, da koy woon ci say yaar, ci say teggin, ci say yërmande, ci say diine yi yépp. Ku la gisee day ñëw di bëgg roy si yooyu rek. Waaye xam nga jafe-jafe moom munta ñàkk, dana am ay sey ci biir mariage mixte, Dama am ay sëy, ay jafe-jafe, ay lu ne, waaye Yàlla subhanahu wa taala amul jinjigéen. Bu la xasee nattu benn yoon, du la nattu deux fois. Si loolu rek da ngay war a muñ, da ngay xam loolu. Am na lu bari moom bokkul ak diine yi. Diine li fi santaane bokkul, ndax dañoo ci biir sëy dañoo motilente, dañu war a ci dimbale, dañu ci war a, ndax kii mu nekk ci benn culture di bëgg moom am na lu ci bàyyi ci culture loolu mu indi ci beneen culture, waaye du culture kese, parce que diine nekku ci culture kese, lépp mi ngi ci biir. Ah, man war dëgg Yàlla, maa ngi àndal la ak ñoom Mbaye Gueye Mbaye ak Bëgg Fàllu, ak am nañu délégation fii ci Sénégal, rawante na ci Touba. Am na délégation bu baax, ndax ba ñuy am xew-xew wala ñam taw feex ci magal gi wala lu mën a doon, dañoo àndandoo bokk, ndax mbooloo mooy doole. Te am na ñu bari ci biir ñoom, wax dëgg Yàlla, jàppuñu ngir soxna wala ngir dara. Ñoom dañoo jayente, dañu ci dimbale ñu ngunge ko di ci gàttandoo. Pour loolu moom Daïra Ansar taxaw def génne ay téere yi, ay naaju, ay tasawuf listixaar, lépp pour ñu mën a dimbale xam diine yi, xam Serigne Touba, ndax Serigne Touba mooy diine, Serigne Touba mooy l'islam, Serigne Touba mooy lépp, mooy suñu yaakaar. Ah, si loolu lay bëgg wax ci sama contribution, di balu ak rek balente ak, ndax wax am mbooloo moom dafa xaw a jafe, dafa xaw a jafe, waaye xam nga boo dama xool ci sama jëmm ji ak lépp li may def rek, ndax ñu bari di ñu te dañuy xool ci ñun tamit. Xam nga, ah, ñun la ñuy mën a wone, nañ koy wone ci suñu bëgg Serigne Touba ak suñu intégration, ndax nit il faut mu am intégration, parce que boo intégré rek, xëy na diversité la ñuy am rek mooy ci langage, waaye ba ñu war a woon Serigne Touba universel, lañu koy war a woon ci intégration, ci intégration ci biir liggéey, intégration ci biir sëy bi, intégration ci biir suñuy doom, xam nga, intégration ci lépp. Ndax ku tedd gi wax na ci Muhaybu Naafiu fi ma daay saafiu yi xalal bari, yi xalal bari, wujuli bari bari saxaari woon na géej gi, woon na jéeri. Te exemple rek mooy ñun. Waaw, ginnaaw loolu rek, maa ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala ci daraje Maam Borom Tuuba, Yàlla ñu Yàlla boole ñu, defal ñu te nangu ñu ko de. Di ñaan Serigne Mountakha, Yàlla mu fi yàgg fi lool te wiir. Di ñaan xalifa kullu Baay Faal, di ñaan ñépp, ñaan waa diaspora, ñaam taw feex rek, ndax taw feex la ñu war am moom intégration. Ci biir intégration rek taw feex mi ngi foofu rek. Di leen di wax rek waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.